Mbokk yi, yéen ñuy suivre à travers Jambar News, mbégte la waat ak contentement ñu jàkkaarloo te yéen. Tey ñëwi Gounass, Alioune Seye 2 moo ñu fi woo, gaynde gi waalo waalo bi. Mbokk yi, moo def li nga xamante ni mooy open press am, waajal combat am digganteem ak Modou Anta. Samedi lay xew, mu war si ànd ak waa Jender Production. Ñoo ngi xoolu Géejawaay, Alioune Seye ngi nii. Momo, dañuy dox nànk rek xool Alioune Seye ak waa Gounass nan la ñuy waajalee bi la événement. Ak ñu dem, ñu dem, ñu dem. Alioune Seye, Alioune Seye, Alioune Seye 2, ñu dem. Xale bee ngi noonu, doomu Gounass bee ngi noonu, ndeysaan. Kii mooy Alioune Seye 2, l'enfant chéri de Gounass. Alioune Seye ngi noonu. Gars yi nee na bu bëree mu neex, bu feccee mu neex. Jëlal ma ko, lan la yor noonu? Kan la yor wala lu mu yor? Bant la yor de. Alioune Seye mi ngi ànd ak ñoom àndaw. Xale Géejawaay génn nañu, ndeysaan. Lac de Guiers 2 nee na man Lac de Guiers 2, Alioune Seye mooy sama professeur. Lac de Guiers 2 nag bu demee ba Alioune Seye nekk professeur am, yaakaar naa Alioune Seye 2 champion la. Aca ndaw nuyu.
Waaw, doom day.
Dëgg.
Nice.
Si loo ne?
Kam daba.
Gis nga mbër.
Waaw, nice, waaw.
Dafa mel ni moom pare na de.
Waaw, pare na kay, yàgg na. Ndam rek.
Tay waa écurie Waalo da ngeen jàpp seen coppati.
Waaw, mooy yoon. Ñun suñu doon benn rek dañ xaj ñu si kaw kenn. Waaye di ñaan Alioune Seye 2 Yàlla ko ndam rek.
Mais ndaamal la am de, ndaamal Thiès.
Waaye ndaamali maa ngi nii. Maa ngi nii, moo daan maa ngi nii. Alioune Seye 2 ñun lay kontaagal, andaw ngi nii, caat a ngi fi. Taaliba Seex a ngi fi, écurie Waalo ñëpp a ngi.
Mais andaw, tay li nga rakkaajoo lan la?
Waaye kontaan rek, man su ma gisee victoire écurie Waalo, ku gën a ndaw soo daanee damay rakkaaju.
Parce que Lac de Guiers nee na bokk nga si mbër yi nga xam ne doon contact ak ñoom.
Waaw.
Saa yoo contact yow daan la rek, moom day jàpp mu taxaw.
Babacar Si suba si la ñuy contact yi métti ak Alioune Seye 2 mii. Billaay wallaay. Ronaldo neexu mu ñëw ñu bëre waay.
Kan?
Papa Sow dëgg sama combat maag Ronaldo bu Tëngéej. Bëgg na, bëgg naa, pare na, pare naa.
Yow mi.
Billaay wallaay wa taalaay.
Anda looy capi capi ni?
Non, ama rek sama papa laa gis, Alioune Seye 2 amuñu, mooy suñu papa.
Yaa ngi ñami ñami.
Mooy suñu Alioune Seye 2, mooy suñu papa nag. Kii mooy suñu papa ñun.
Jërëjëf.
Jeex na.
Waaye andaw, xoolal ma Alioune Seye 2. Momo am na lu muy sottee ko noonu. Yaakaar naa butéel ba dañ koo ëw. Butéel ba yaakaar naa dañ koo ëw. Momo waa ji am na lu mu koy jox moom Alioune Seye 2. Aca ndeysaan, Alioune Seye ngi noonu, ñu topp ko. Daw na, daw na. Liiroo ngoog Alaaji Liiru Jaan le monument ziar.
Maa lay delloo ziar.
Ci loo ne?
Sant Yàlla baax.
Ba yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant Yàlla baax.
Noo gisee sa rakk Alioune Seye?
Waaw, tubaarikàlla, di ko ñaanal Yàlla musal ko cat at làmmeñ, ndax Alioune koo gis xam ne pare na. Li ma gën a neex ci bis bi, nit yi da xale dañ ko wuyu si, ndax nee naa ko moom amul sens interdit fenn. Paak meer ak xale ñëpp ay xaritam lan, ñëpp ay xaritam la. Su jógee ñëpp jóg. Nee naa la ab Baay Faal la, ba pare nekk taalibe, nekk muñkat, nekk muñkat. Barke Serigne Fallou Mbacké, billaahi wala Alioune Seye heure boo doon fekk mu dépassé fii bu yàgg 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 yàgg, ma ñàkk suba ndey ak sa baay, billaahi. Waaye la waaw, waaye Yàlla baax na, Yàlla moo ko mu nekk ku gëm Yàlla nag, mu nekk ku gëm Yàlla. Yàlla na ko Yàlla suturaal te musal ko cat at làmmeñ. Ba dimanche ak jàmm, Yàlla may ñu ndam lu sedd guy, loolu rek lañ koy ñaanal.
As ne day bàyyee ko Thiès ñëw jël lu mu am daal di ko yóbbuwaat.
Waaw, day wax lu ko neex rek, ñoo ko gën a soxla. Alioune dafa soxla de, Alioune dafa soxla, Alioune dafa soxla baax a baax a baax.
Waaw, Lirou Diane, Lac de Guiers bëre ba pare, coow li tendance bi commencé jóg, Balla Gaye 2 Siteu, Balla Gaye 2 Siteu, lan ngay wax?
Après dinañ ci wax, dinañ ci leeral bu baax a baax.
Non, Balla Gaye 2 Siteu laa wax, Balla Gaye 2 Siteu la ñuy taxaw.
Loolu lépp après dinañ ci leeral, ndax li ma ci war a wax dafa bari, du fii laa ko mën a waxee instant yi.
Mais yow jar na yoon combat.
Man li ma war a wax dafa bari, du fii laa koy waxee. Ba làmb jeex ba léegi àdduna bépp ak may woo, journaliste yëpp ak may woo, ñëpp ak may woo. Li ma ci war a wax dafa bari, du fii laa koy waxee.